Ah, mbokki amateurs yi, Jax Wrestling Production di këtina borom 10 millions yi ca Arène nationale saison passée, borom 3 millions yi ca Iba Mar Diop le 10 octobre passé, mooy dellu si waat le 14 novembre ca stadium Iba Mar Diop, daal di tegal mbër yi 5 millions de francs CFA. Ma ne ah Jax, sa yaram tàng na. Mu ne dama ne lutte simple maa ko téye ci sama loxo. Lépp lu amateurs yi soxla danaa leen ko jox, ndax man ak ñoom ba géej gi fer. Ma ne ko nooy def ak ñoom ci animation? Mu ne ñaari jàmbaar yi fàkk tëdd yi lay andeeti, Mbayang Loum dana feggoog ma mongom. Lu amateurs yi soxla ci animation danañ leen ko jox. La ca gën a tee neex nag, mu ne yéen ñi fare ci diaspora bi, xaar leen ñu, ñoo ngi ñëw ci seen affiche.com. Ma fas yéene ànd ak Buzz Pro, ngeen toog seeni kër daal di taal seeni ataaya wala teg seen café di seetaan seen lamb mel ni yéen a nga Iba Mar Diop. Ma ne kon mbokki amateurs yi, mbokki mbër yi, mbokki axlu lamb, le 14 novembre ci Iba Mar Diop, ñu ànd ak Jax Wrestling Production daal di tëggati junjung ya, Mbayang feggoo teg ma mongom, ñu daal di yëngal ba mu yëngu.
Jërë ngeen jëf mbokki internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci xibaar revue de presse yi. Comme niñ ci ànd ak yéen saa su nekk rek, tey mardi 2 novembre 2021, ma fas yéene ci ànd ak Boucar Ndour di la ziar.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, rawatina mbokku internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la mardi 2 novembre 2021.
Noonu la demee. Bu ko defee dañ koy daal di ubbi ak xët yi njëkk yi nekk ci journal suñu laamu, mu daal di fësal nag ndaje mu mag bi war a am bët ak bët, mbagg ak mbagg, kii nii di Tapha Tine ak Boy Niang 2 war koo daje le 21 novembre incha allah.
Les yeux dans les yeux, noonu la ko journal suñu lamb xëy titré, Amina Ndiaye. Mu war a nekk nag le 21 novembre incha allahu rabi, diggante Tapha Tine ak Boy Niang, le Tapha Thioly ak le Jean di Bawol nag. Amina, fas yéene nag jàkkaarloo am ndaje boo xamante ni tey, Amina, yaakaar naa ne moom la amateur yëpp di xaar, waaye moom la seeni supporter di xaar, parce que ñaari mbër yi nag ñoo ni toll, maanaam seen day moo toll noonu. Da njëkk nañ def face à face boo xamante ni tey mën nañ ne dafa raté woon, mais nag bii moom amal nañu yaakaar ne incha allahu rabi dina réussir.
Dañ naan enfin, enfin la ñuy daal di wax, ndax xaar bi yàgg na, xaar bi yàgg na lool. Bu ñu jógee ci face to face bi tamit, ñoom ñaar war nañoo def ku ci nekk sa open press, date ba jàpp nañ ko.
Ku si nekk war nga def sa open press, date ba jàpp nañ ko. Kii di Boy Niang moom open press am le 2 décembre la ko programmé incha allahu rabi, waaye moom Tapha Tine tamit le 9 décembre incha allah la war a def open press am, jàkkaarloog seen i supporters, seen i fans rek, wane seen état de forme wane, waaye tamit seen mentalité, ñi xam fan lañ taxawee ak naka la ñu waajalee combat bi. En tout cas daal combat bu neex a neex a neex lay doon, Amina Ndiaye.
Nañ ni duel de tous les dangers rek, ndax xaar bi daa yàgg.
Xaar bi dafa yàgg, Amina Ndiaye. Ni ñu ko waxee rek, le 19 décembre incha allah la ñu war a bëre ñoom ñaar, mu war a nekk nag combat bu neex, combat de feu.
Combat de feu na ko ñëpp xaarandi, rawatina fan yi nga xamante ne ñoom ñoo takk woon bu njëkk ba dem doon fekke ji seen daje. Ba tey ci biir journalu suñu làmb buñ ci desene, ancien terreur des arènes à la retraite, Khadim Ndiaye dina organiser li nga xamante ne moom moo di jubilé le 7, le 8 ak le 9 février incha allah.
Jubilé lay waajal moom Khadim Ndiaye, ñi naan ko le boucher sax nañ ko daan woowee, Amina Ndiaye, parce que combat am danaan métti, ku mu bëreel, ku mu bëreelaan, maanaam deret danaan génn bañ ko daan woowee le boucher. Moom nag fi mu toll nii nag dafa fas yéene rek ranger ngembam, joxe saakam, fas yéene nag organiser jubilé boo xamante ni tey, Amina Ndiaye, da ko programmé les 7, 8, 9 incha allah rabbi février. Loolu nag yaakaar naa ne bésu làmb, maanaam waaw làmb yëpp ñoo aaye, kon yaakaar naa ne loolu moom waaw bu ko kenn tardé.
Lieu bi waxaguñ ko de ah.
Waaw, lieu bu waxaguñ ko, mais en tout cas li leer ba leer, soit bu nekkul Iba Mar tamit nekk fële rek, nekk fële nga xamante ne moo di arène nationale rek. Waaye am nañ yaakaar ne daal, Amina Ndiaye, fépp fu mu ko def, fu mu ko mënta def tamit si biir Sénégal rek, yaakaar ne tey nit ñi war nañ mën a dem teewee ko, dooleel ko.
Di ci woo fan sami njëkk ya, di ci woo képp ku nekk ci axlu làmb, ndax 45 ans nag du caaxaan, mu atteindre âge boobee war a mën a tàggantoo ak lépp loo xamante ne mbirum ngemb la.
Waaw, war a tàggatoog làmb rek, waaye war a waaram tàggatoog ngemb sax la ñuy wax, parce que Khadim Ndiaye koo xam ne dafa bokk ci làmb, am na lu mu jot a def ci làmb tey, pourquoi pas tey mu boot ay rakam sax ni mu ko defee, donte boot na leen sax, waaye pourquoi pas mu ñëw nag gën na am seen jot ngir doole leen, parce que làmb tamit, Amina Ndiaye, caaro yi am nañ si cër.
Noonu la demee, waaye li nga xamante ni moom moo di combat royal bi war a dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé boobu tamit nag xaar bi yàgg na lool. Luc Nicolaï jàppoon la 25 décembre, cette fois ci changé waat na ko, date bi mu jàpp fixé na ko.
Waaw, fixé na ko, le 13 mars rek la war a nekk incha allahu rabbi, waaye le 25 décembre bi ñaari mbëri, Amina Ndiaye, fas yéene nañ si def rek seen face, seen face to face, jàkkaarloo ñoom ñaar, ku si nekk wane sa état de forme, ku si nekk napp sa morom, ku si nekk wane ne combat bi lii la la jaral ak fii nga si toll si waajtaay. En tout cas li leer ba leer mooy que ne rek le 25 décembre incha allahu rabbi yàggatul, cadeau la nekk rek boo xamante ni te yaakaar naa ne ñaari mbëri Sénégal yëpp a yaakamti seen jàkkaarloo ñoom ñaar, parce que depuis loolu ku si nekk sa ruq nga toll rek di sànn say piki.
Cadeau de Noël baa ngi noonu, le 25 décembre incha allah, Modou Lo Ama Baldé waat yee tasante, waaye le 13 mars boobu nag date boobee dina mel ni ñëpp ngeen bu waat nañu takku ba mel ne naanaa di ko xaar.
Waaw, le 13 mars moom ku ko am xam ne du yomb, parce que combat royal moom c'est le combat le plus important de l'année wala de la lutte ni ñu ko mën a waxee rek, Amina Ndiaye.
Yaakaar naa ne moo tax Luc Nicolaï ak structure am fi mu toll nii ñu ngi dans l'ombre di liggéey nag di togg, te xëy am nañ yaakaar ne heure bu ñu yëkkee rek amateurs yi, Amina Ndiaye, dinañ lekk ba rek, waaye amateurs yi dinañ lekk ba suur, dinañ kontaan, parce que ñoom heure bu ñu defee journée rek, Amina Ndiaye, événement lay nekk.
Événement lay nekk, ba tax na journée des espoirs tamit boobu événement la. Dimanche Ada Fass bi passé, dimanche bi passé Ada Fass daal di daan kii nii Tapha Mbeur ci 1 minute 33 secondes.
Waaw, ci 1 minute 30 33 secondes, Amina Ndiaye, la ko daan moom Ada Fass si kaw Tapha Mbeur. Mu nekk nag combat boo xamante ni tey combat espoir la woon, ñaari xale la woon. Tey kenn mënul woon rek miser ci kii bàyyi kii, parce que ñoom ñaar ñëpp boo seetloo seen dayo moo tolloon noonu. Ñaari xale la, waaye ñaari xale yu am ginnaaw yu am mbooloo. Ada Fass nag mën nañ jàpp ne tey nax na Tapha Mbeur, daan ko ci 1 minute 33 secondes.
Looloo waral bàyyi Jili Kebe daal di def analyse après combat.
Waaw, analyse après combat, moom Jili Kebe bu wasaare, borom tanta, ah, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar de passage rek. Moom tamit def na si analyse, parce que ñu bëri des fois duñ nangoo def sa analyse si mbër bu combat tase, parce que dañuy bañ ñu dénigrer leen. Waaye nag wax li am wax lee fay tamit yàqul dara. Ada Fass ni mu ko defee, ni mu ko waxee rek, maanaam dafa piégé Tapha Mbeur, parce que daf ko nax, daf ko woote, daf ko woo ci loo xamante ni tey wuyu ko si. Kon yaakaar ne la loolu tamit mbër yi faaw ñu si jàngatee rek, maanaam expérience. Mbër moom des fois mu ñëw mu ne la arbitre sifflé, saaga la, lu ne mu wax la ko, arbitre sifflé mu jënd glace ndax la daan la. Te yaakaar naa ne bu ñu ñibbee ku daan la ñuy laaj.
Ku daan la ñuy laajte, ba tax na Ada Fass moom moo daan Tapha Mbeur. Gala Sidi Diakhaté ca Thiès, Ousmane Gandigal dafa mel ni moom moo fa imposé boppam.
Moo fa imposé boppam ci Alaaji Gaynde. Ni ma ko waxee woon rek, moom moo nekkoon favori parce que moo ëppoon expérience, ëppoon vécu ci làmb tey. Moom Ousmane Gandigal, yàlla def na nag mu am ndam ci kaw Alaaji Gaynde. Sidi Diakhaté moo ko woote woon fële sa Thiès. Yaakaar naa ne nit ñi gis nañ vidéo yi. Pape Ndiaye moo fa teewaloon Lutte TV. Mu nekkoon nag journée bu neex a neex a neex.
Boo paree ñiy bëggee Youssou Ndour ak Thiat bu Yoff, ne leen seen combat taxaw na.
Seen combat taxaw na. Baol Production moo fa jaar, wala nga ne Assane Ndiaye rek. Combat espoir la nag ñaar ñi, parce que ñoom ñaar ku si nekk yaa ngi sa côté di béy sa waar, di semer la terreur. Ba tax nag ñoom ñaar ñu war a def nag runkum daje. Assane Ndiaye tëggu ko, mu war a nekk nag duel de combat bu neex, duel de choc, duel de feu.
Joueur de choc, joueur de feu, moo tax tournoi CEDEAO bu Dakar bi tamit daal dinañuy fësal liste wu 5 lions yi.
Liste wu 5 lions yi, Amoura Sarr lañu fësal, Amina Ndiaye, ne moom mi nga xamante ni mooy entraîneur équipe nationale bu lions yi, Amina Ndiaye, ci wàllu bëre. Moom nag fi mu toll nii def na sélection, parce que CEDEAO bi, Amina Ndiaye, jeudi la war a démarrer fële sa arène nationale. Maanaam tey pays bokk CEDEAO yëpp, pays bu nekk da ngay andi sa 5 mbër, ngeen fas yéene rek, Amina Ndiaye, jongante. Mu war a commencer jeudi, vendredi final bu war a nekk nag samedi. 5 listes yi andi nag catégorie 66 kilos, Moussa Faye lañ fa tànn, mooy Jini Moussa. Catégorie 76 kilos, Ngor Ñaa moom lañ fa tànn catégorie 76 kilos. Catégorie 86 kilos, Ansou Ndour, wala nga ne Gandia Fama rek, moom war a représenter Sénégal si catégorie 66 kilos. 100 kilos yi nag Mamadou Faye lañ fa sélectionné, ñu naan ko ordinateur, mboru Ibrahima Diouf bi. Waaye bu dee 120 kilos nag, Boy Faye, ñu naan ko Mohamed Bousso, moom lañ fa tànn. Amina Ndiaye, loolu équipe nationale du Sénégal ren.
Looloo équipe bi ñuy xaarane li nga xamante ni moom moo di tournoi bi incha allah. Waaye vainqueur fële na la ci Josman ak gaal gi daal dinañ ciy fësal ki nga xamante ni moom moo di Ngañ Seen ci weekendu gala yi.
Waaw, ci weekendu gala yi Ngañ Seen moo jël Ndios moom niki samedi fa laa nekkoon, Amina Ndiaye. Vidéo bi gars yi mën nañ ko xaarande. Waaye bi ñu fa jógee bët set dimanche dafa ñëw terrain gaal gi imposé boppam digganteem ak kii di Rajaxe, moom Ngañ Seen. Mu mel ne am na ñaari drapeau ci daaw, bokk na, mën nañ ne sax daaw moo ëppale drapeau, mais dafa am ay lamb yu mu jël yoo xamante ni tey Gambie la ko jëloon, parce que gis nga ne daaw nit ñi dañ fi daan jóge di tëgg Gambie. Loolu tax am na fa lu tolloog 3 wala 4 drapeaux yoo xamante ni tey comptabilisé wuñ ko, waaye bu ko nekkutoon moom moo ëppale trophée daaw moom Ngañ Seen. Cheikh Tidiane Niang tamit gis nañ ko, Amina Ndiaye, samedi bi moo jël gala bi amoon yéen, gala bi tas mu continuer jëloor tamit jël ko. Waaw, waaye dimanche dafa ñëw terrain gaal gi ñu daan ko foofu noonu, Orange 2 mboru Baye Saliou Ka bi moo ko fa génnee quart de finale su ma juumul.
Noonu la demee, comme ni nga ko waxee rek, benn guddi mu daal di ci gagné ñaari victoire. Diène Kairé ak ki nga xamante ni moom moo di Yékini Junior nag ba tey demande sociale la tout ce journal suñu làmb daal di ci ñëwaat ak ñun.
Waaw, demande sociale la ñoom ñaar ñi, Amina Ndiaye, Diène Kairé ak Yékini Junior, nekk na combat bu neex a neex a neex boo xamante ni tey amateur yu bëree bëree bëri dañ ko bëgg. Tey xam naa sax ñoom ñaar bañante wuñ. Kii di Valdo sax nee na ma Boucar ñaar ñi ñëpp bëgg naa leen. Valdo moom tam gis nañ ne combat mag Ahmed Dem taxaw na, mais dafa mel ni côté promoteur bi la des, te moom tam nee na depuis loolu mu ngi toog di xaar. Waaye yaakaar naa ne Valdo moom nee na ma Boucar ñaar ñi ku ma ci am jël, kon nañ ma raax ci biir, nañ ma boole ci biir. Kon yaakaar naa ne promoteur yi dégg nañ ko, Diène Kairé, Yékini Junior, Valdo, pourquoi pas sax ñu tëggal leen kalaaf, comme Gaston nee na bëgg na kalaaf, pourquoi pas mu boole mu jëf ñii mu jël ñii tey def leen ci kalaaf boobu noonu.
Noonu la demee, face to face bi am diggante Double Moteur ak Quench, ñoom ñaar nag ku ci nekk def nga sa morom ci civilité.
Ku ci nekk def nga sa morom, Amina Ndiaye, ci civilité, parce que ñoom ñaar nag ay mbër yu am yar lañ, yu am teggin. Double Moteur koo xam ne ku dal la, ku tey la. Quench moom yaakaar naa ne yar ci moom la téenee. Yaakaar naa nag ñoom ñaar nekk champion tamit, ñaari ndaanaan, ñaari xale tolloo taay, tolloo doole.
Ku si nekk booy jóg, mbooloo moo topp sa kaw. Kon yaakaar naa ne journée boobu Baba Diaw moo ko tëgg, le 7 lay nekk fële sa arène nationale.
Le 7 incha Allah, rendez-vous bu baax baa ngi noonu. Te naan tamit nag am na yeneen journée yu des ci année bi laataa ñuy dugg ci 2022 bi incha Allah. Làmb ji sàjj na, làmb neex na. Képp kuy bëggee làmb rek, lépp loo xamante ni danga koo bëgg a gis, xaar ko sur Lutte TV. Fii nii lay xewee ak Boucar Ndour. Saa su nekk ma ci ànd ak moom revue de presse bi. Jaajëfal la.
Jaajëfal la Amina Ndiaye. Même combat bi sax c'est parce que bii tamit le 10, le 19 décembre lay nekk, diggante Tapha Tine ak Boy Niang. Di nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp, di jaajëfalaat ñëpp rek. Kii nga xamante ne moo di Serif Atxaana Fall, borom Diourbel, futur maire, di ko ziar, di nax doom ndeyam Mokhtar Ba, borom Djilor, moom tamit soxla mairie fi mu naa di ko naan na ko jeunes yi jàppale. Élection yi nag jot na, Amina Ndiaye, na gars yi vigilant. Man moom je prône pour la jeunesse, maanaam nañu xool jeunes yi nga xamante ne ils sont ambitieux, jox leen mairie yi ñu liggéey dëkk yi.
Avant pouvoir, bakkan moo jiitu. Te ndaw moom mooy dooni mag ëllëg. Ku ci nekk wala ngay def lenn loo xamante ni dalay gaañ, wala nga nekk di jàmmaarloo ak ay nervi comme ni mu fi xewee woon rek, xalaatal say waajur te xam ne ci yow lañu yaakaar.
Di profité tamit di jaale rek Ousmane Sonko, ñi nga xamante ni tey am nañ confrère boo xamante ni dafa ñàkk bakkanam ak benn garde corps am. Vraiment mu nekk lu tiis loo xamante ni tey ñu ngi ñaan yàlla na leen Yàlla yërëm, yàlla na suuf oyof seen kawam, yàlla na sarax si yàgg si seeni loxo yi mbokk Amina.
Te mu yem fi.
Waaw, te mu yem fi. Di jox ñëpp rendez-vous ba suba ak jàmm incha Allah.
Ah, mbokki amateurs yi, Jax Wrestling Production di këtina, borom 10 millions yi ca arène nationale saison passée, borom 3 millions yi ca Iba Mar Diop le 10 octobre passé, mooy dellu si waat le 14 novembre ca stadium Iba Mar Diop, daal di tegal mbër yi 5 millions de francs CFA. Ma ne ah Jax, sa yaram tàng na. Mu ne dama ne lutte simple maa ko téye ci sama loxo, lépp lu amateurs yi soxla danaa leen ko jox, ndax man ak ñoom ba géej gi fer. Ma ne ko nooy def ak ñoom ci animation? Mu ne ñaari jàmbaar yi fàkk tëdd yi lay andeeti, Mbayang Loum dana feggoog ma mongom. Lu amateurs yi soxla ci animation danañ leen ko jox. La ca gën a tee neex nag, mu ne yéen ñi fare ci diaspora bi, xaar leen ñu, ñoo ngi ñëw ci seen affiche.com. Ma fas yéene ànd ak Buzz Pro, ngeen toog seeni kër daal di taal seeni ataaya wala teg seen café di seetaan seen lamb mel ni yéen a nga Iba Mar Diop. Ma ne kon mbokki amateurs yi, mbokki mbër yi, mbokki axlu lamb, le 14 novembre ci Iba Mar Diop, ñu ànd ak Jax Wrestling Production daal di tëggati junjung ya, Mbayang feggoo teg ma mongom, ñu daal di yëngal ba mu yëngu.